Strasbourg. Et mi ngi seetaan cette émission. Maintenant Moussa, le cas de Wally Ballago Seck ak juste là déroulement bi ba nu mu yegsee tey, ba information bi nga xam ne génne nañu ko démb. Parce que ñu bëri dañ jàppoon ne Wally nag dugg na ci gaal goo xam ne moom bala mu ci génn dina métti pour moom. Mais démb je pense que Madiambal annoncé na ko ne d'opposition, sortie du territoire rek, interdiction yu bëree bëri quand même tegg nañ ko ci ndoddam.
D'accord, man damay ñëw d'abord. Waxi Madiambal moom du ma ko gëm, c'est-à-dire Madiambal du lu bu waxee tey ma ni du dëgg. Tey mu wax dara man lii mu wax ni dëgg la, moo xam dama koy teg nele ñëw juste ci li nga xamante ni moom la ñu les fait ci affaire Wally. Maag sa waaye duñ ci juboo parce que man booy bi mosuma koo gis, mosuma dugg soirée, mais Yàlla dafa def ma sopp ko quoi. Waaw, Yàlla dafa def ma sopp ko, mais dama benn jàngat laay dama jàngat yu bëri lu duñ ci mën a jàngat mooy ñu bëri ñu ne suñu plateau yeeg suñu télé yi dañuy wax te li ñuy wax duñ ci xam dara. Duñ ci maîtriser dara. Am ci kenn koo xam te ni liir nga ci rapport CENTIF wala gis nga ko, da ngay dégg ñu naan ci terrain lañ koy toppeek ci ni dara leeru leen ci. Dama ngi ay juriste sax, ñoom dañuy toog ni ay juriste lañ. Am benn juriste booy dafa faral def émission, def na ci live. Mais wax ci waaw cuun la, cuun la. Def na ci live mu ni Wally ñu ngi koy oto bi, mu ni oto bi bu dee moo xam 100 millions la ko jaayee, moo xam 200 millions la ko jaayee, loolu lépp amul solo. Li am solo mooy origine xaalis bi. Origine xaalis bi la moo ci yoon Wally Seck. Man su ma neexee su may jaay dara, yow nga jënd ko, ma jënd jaay la ci normal, jox la kayit normal, yow fa nga jël sa xaalis, man la moo ci sama yoon? C'est-à-dire loolu mu wax noonu du droit, du dara loo xam te ni teg na ko fenn. C'est-à-dire ñoom ñu ciy wax ñu bëri duñ la maanaam di nga gis doomu Amadou Ba, doomu keneen keneen, ñu seen entreprise nii la tudd, dugal nañ fa naa tant ci somme ci xaalis. Mais Wally Seck ba léegi gars yi dañuy supposé 500 millions yi am na lu jaar ci compte fi, am dugg fi, waxuñ ci dara. 210 millions la démb moom lañ mujj ñu ni ñu le rapport de la CENTIF a en effet identifié Wally Seck parmi plusieurs personnalités soupçonnées d'avoir bénéficié de fonds non justifiés. Les enquêteurs évoquent environ 210 millions, comme ni mu expliqué ci oto. C'est-à-dire li am solo mooy gars yi dañuy enquête ci doomu Macky Sall, ñu jékki-jékki gis chèque boo xam te ni doomu Macky Sall jox na ko nit, mu dugal ko ci compte am. C'est normal ñu woo nit ki laaj ko 202 millions yi la doomu Macky Sall jox, naka la demee. Ce qui est normal, l'origine, ce qui est normal, loolu la ñu wax. Loolu mooy li nga xam te ne moo ci amagum. Leneen lu ci nit wax sa xalaatu bopp la wala sa yéene la. C'est-à-dire ma gis ay yeneen manipulation ci am. Dama seetlu benn affaire mooy dama gis ni opposition sénégalaise bi depuis un an, 2 ans amuñu matière, amuñu ci luñ téye. Affaire Wally bi ñu jëloon ko bëgg ko politique, heureusement ba entourage Wally comprendre ko ba rakk ji def communiqué bi mu def message boobu noonu, parce que dañ ko bëggoon politique, amuñu matière en fait. Ñàkk seen ñàkk matière boobu noonu moo tax ñu bëggoon a jël affaire Wally bi bëgg ko def politiquer ko. Far Yàlla nattu leen, rakk Wally bi bind. Dangay gis le lendemain sax émission bi amoon Sen TV, waa Sen TV dañoo mer, amul lu ñu yàqul rakk Wally Seck bi, ndax communiqué boobu mu bind ne leen nañ ci génn, buñ ko politiquer, du nangu kenn def ci li daf leen a naqari. Parce que waaw, c'est ça, c'est ça. Ñoom nag matière lañ ko bëggoon def. Gis naa beneen manipulation bu ci am ak Fou Malade. Fou Malade dafa toog jàkkaarloo, mu ni que ni mu ni Wally lan moo tax président bind ko félicité ko. Mais fa Wally, président am na droit félicité ko ndax dafa defal soirée armée sénégalaise may leen ko. Mu taxaw mu ni bu ko président félicité, naka la président di félicité koo xamante ni ab truand la wala ab dóorkat la? C'est-à-dire loolu moo lay wan ni ñoom président bi muy félicité Wally, est-ce que président dafa jot rapport CENTIF wala dara pour wala affaire dem, même bu dee un Sénégalais mu am problème ak justice, mu def lu baax pour réew mi, tëggal armée sénégalaise, président am na droit félicité ko. Sans amul benn rapport. Loolu mu wax noonu waxu caaxaan képp ci lañ ne. Li ma xam mooy man jàpp naa ni Wally xamul lu muy def fi mu nekk instant bi, na ñibbi si justice wu woolu ko, mu dem wuyu ji, ñibbiwaat këram. Man loolu laa jàpp, man loolu laa jàpp.
Génnee ay firnde.
Andi génne ay firnde.
Ñibbiwaat këram.
Am na droit parce que ñu bëri, man xam naa ñu bëri ñoo xam te ne da leen jaay oto, jaay leen oto yi normal. Am koo xam te ni enquête fekk nañ ko këram, enquête ko, déglu ko, mu génne preuve yëpp ko xam ñu ngi koy tudd ci biir rapport bii nii, ñu ngi ko ci tudd. Bëgg ma wax turam fii nii. Enquête nañ ko, fekk nañ ko këram, enquête ko, mu génne preuve yi, génne preuve oto yi ko Wally jaay lépp, mu jeex. Après kooku ba léegi ni kenn waatu ko, déggaatuñ ko, te six personnes ñu doon tudd ci la bokk.
Mais ñu ngi ci tudd ay mbirum Interpol ak oto yu sàcc ak yooyu aussi.
Non, sénégalais ñooy wax lu leen neex, c'est-à-dire surtout ñu nekk ci plateau yi, man ñeen surtout ñu nekk ci plateau yi dañuy toog, kenn du ci génne preuve. Boobaa li gis nga ko ci génne, liiral la, teg rapport scientifique, liiral la ko nii la, lii la ñuy tudd Wally ci fii la ñu ko tudd. Non, dañuy supposer rek, du ñu affirmer jamais. Te loolu moo bari Sénégal, dañuy toog di wax lu leen neex. Après politiciens yi peut-être mën na def moom erreur de communication parce que doomu aadama la, nit la, persécution yi bëri na ci kawam, mu nekk ni mu jékki-jékki craqué comme ni ko ñëpp di defee, comme ni ko di defee mu craqué. Mais après peut-être dellu soit na, ànd ak dal, ànd ak booyam yi doon bëgg a def conférence de presse, mu leen nañ ko bàyyi, nañ ko teg ci suuf. Après bon, da ngay gis ni boobaak léegi affaire yaa ngi calme, mbir yi di dem. Bu ñu demee ba lever ko, parce que aussi bu nee ba lever ko, Loolu la Madiambal bi gis naa yeneen sites yoo xamante ni bind nañ ko.
Lu ak soit Moussa, parce que koo xam ne déglooguñu ko. Te procureur li mu santaanoon mooy ñu ci tudd ñëpp bu ñëwee dañ leen def mandat dépôt systématique. Mais qu'est-ce qui peut transiter entre temps ba ñu ne yëkkati nañ ay mesures restrictives justement yu ñu tegoon ci doon Wally?
Ba léegi loolu la ñu wax rek, dañu procureur nee na ku ñëw. Ma jàpp naa nit balaa nga ko def mandat de dépôt, xanaa di nga ko déglu. Donc loolu ci presse nga ko déggee aussi. Man jàpp naa ni nit balaa ñu ko def mandat de dépôt, da nga koy déglu ba pare. Xanaa doo jàpp nit ak yóbbu mandat de dépôt te déglu woo ko. Loolu pour man loolu c'est pas xel xalaatu ko wala ça nit dinañ ko def mandat de dépôt te dégluwuñ ko. Waaw, donc naka la nit mën a ñëwee rek ñu jaan jëli leen nit ak même doomu Amadou Sall, Amadou Baye, dañ ko woo. Dañ ko déglu soo ko def mandat bu indiwul firnde.
Mais dañ ne bu ñu leen dégloo ba pare, bu ñu leen dégloo ba pare, Loolu procureur
Bu indiwul firnde. Bu ñu indiwul firnde.
Indiwul firnde,
Bu dee ci mbiru oto bi la, te loolu lañ xam, moom lañ gis, te loolu la Wally Seck wax, bu dee mbiru oto bi, bu ñu ko dégloo day ñibbiwaat këram. Bari am na ñu déglu ñibbi si seen kër.
Mais oto bi ñuy wax ne Wally mu ngi ko jaayoon parce que waajuram bu jigéen moo amoon jafe-jafe.
Waaw, loolu la loolu.
Ñu ci tudd également un certain Mohamed Dieng, affaire yu mel noonu.
Waaw, que ni moo ko jënd ak yu demee noonu.
Ouais, moo ko jënd Après ñu yóbbu oto bi Dubaï.
En tout cas, ce qui est sûr, li am solo mooy dañuy enquête ci doomu Macky Sall. Doomu Macky Sall, man mii su ma ko jaayoon dara tey, mu fay ma lu tolloog 50 millions ci chèque, ma jël chèque bi dugal ko sama compte bancaire, dinañ ma convoqué laaj ma lii mu demee. Lu leer leer. Donc mënu laa jaay oto lu toog 200 et quelques millions, nga jël chèque doomu Macky Sall jox ko, ñuy enquête ci doomu Macky Sall, ñu gis chèque bu mu dugal ci compte Wally Seck. C'est normal ñu woo ko laaj ko chèque bi naka la demee. Bu génnee kayit oto yi, génnee chèque bi, wane ni lii la ko jëndoon, lii la ko jaayee, moo xam lan la ko jaayee, mu lépp jaar yoon, day ñibbi këram. Man loolu laa gëm. À part ça, ñeneen ñi may gis ñu wax ci plateau yi yëpp, ça wax ma ci kenn ku indi onze preuve ci li ñuy wax. Dañuy supposer ñëpp nag li ñu wax fenn lañ ko tegul.
Mu ne Wally woo na Amadou Sall ba am nañ kàddu yu yëkkanteeg yooyu.
Moom comme ni mu waxee woon rek ni Macky Sall da doon buruux, sama grand la nag, Macky Sall da doon buruxlu pour kii recevoir ko fële nangam nag, wax yoo xamante ni Macky lu mu ñàkk-ñàkk vraiment classe. Du jéem a buruxlu pour dem audience ak Diomaye. Vraiment loolu rek ba mu ko waxee, am na wax yoo xam te ni kenn diw woo na diw bay nangam na génne preuve rek nit ñi gis ko, te bàyyi di wax waxu supposition. Man góom moo xam boobu noonu, wax dëgg Yàlla sama grand la nag, mais wax jooju góom ko.
Demee ci ñu déglu ko, moom dina delluwaat këram.
Jàpp naa ni bu fekkee mbiru oto bi kese la. Mbiru oto te loolu laa jàpp, gisuguma keneen ko fi wax leneen. Naa ñi des ñëpp ñoom saa keneen ak keneen ñëpp dañuy wax nii rek. Li ñu wax duñ ko teg, amul kenn ku ci gis rapport. Dañ naan la suuf lañ koy toppee, dañ koy toppee ay kër yu mu jaay, teguñ ko fenn.
Saa waxut suuf.
Waaw, ñi dañ naan la suuf, ñi naan la kër. Moom ndey mbili ji nee na benn oto la jaay du te am na droit jaay ko ko, te ñëpp xam nañ ni day jaay ay oto, day jënd jaayaat. Boo sa oto buy jaay classe nga soxla xaalis bu ko jaay, mu gis ni kayit yëpp normal, da koy jënd. Te Wally li ñu ko convoqué ci nguuru Macky Sall musuñ ko maanaam Wally daaw toog 3 mois yu mu wuyu jiwul ndax affaire business. Day def, c'est un homme d'affaires, te homme d'affaires yu bëri leen ko dañ ci dul communiquer rek. Mais li ñu ko convoqué ci nguuru Macky Sall duñ ko convoqué ci nguur gi. Daa wuyu ba sonn, xam na dikk min na yoon mi, ndax day def ay business oto, te business oto des fois dafay am ay problème. Mun nga jënd oto, nekk waa ji oto ji doo xam kayitu normal na, nekk waa ji oto bi fa mu ko amee nangam nangam, mun na bañ a leer. Donc yàgg na wuyu ji, yàgg na dem lijjanti ay problème ak affaire oto, ñibbiwaat këram. Yàgg na ci am dem kii ni ko sax ci yoon taxaw gagné wala ñu gagné ko, bari na fi depuis nguuru Macky Sall li mu wuyu justice kenn xamul nu mu toll. Mais instant bi, comme l'opposition sénégalaise n'a pas de matière, amuñu matière, ah dañ bëggoon a ngoy ci affaire Wally Seck, far Yàlla rakk ji mbasal leen ñu xalam ko, amatuñu lu ñu wax. Mais ce qui est sûr et certain, li ma ci jot a gis te jot ko dégg ñu liir ni problème bu 210 millions la, ma jàpp naa ni mun na ko justifier. Même ko mun na justifier sax tey ji bu ñu ko ci jàppoon, jàpp naa ni mun na ko fay pour mun na ko fay wala gis ni ko fayal mu cautionné mu génn. Mais jàpp naa ni oto bi bu dee moom la jaayee 210 millions, mun nañ day preuve te ñibbi këram. À part ça, amul kenn ku fi wax Waaw, c'est ça.
lu ñu normalement war na am. Traçabilité justement de cet argent.
C'est ça.
Saa waay mu ne dañ toog ci plateau yi di wax rek, mais xam leen dara ci affaire yi.
Waaw, non, xam nga nag du pour xam nga man ci wuñ du ma ko jeter des fleurs. Coow li du coowul détournement wala xaalis buñ dóor wala lii wala laa. Dañ ci tuddaale blanchiment de capitaux. Dama jàpp ne même ci biir waxu Wally sax am na lu ci feeñ loo xam ne pour man loolu bu ñu demoon ba yegg mu wér ne, parce que ba tey Amadou Sall donte awma ci moom respect parce que dafa daw man ku ñaan li man Wally mii sax nee naa bis bu ma demee ba xam ne daa ñaan li ñëwatut moom lu mu déggati maa ko ko wax, parce que man boo xasee ñaan li moom yaa def lépp, parce que boo amul looy reprocher sa bopp jarul dem. Beneen bi mooy sax bala may jàll mooy ci kaawu Ahmed Aïdara, loolu mu wax ci ne appelu Wally boobu ak Amadou Sall wóoruma de, mënuma ko firndeer, mais lu yanu maanaa la parce que damaa gis yeneen cas. Am na koo xam ne waa kii ko woo, Amadou Sall ko woo ne ko na daw avant koor gi. Abdou Karim Mbacké mii ci la bokk ak ñeneen ak ñeneen. Soo ko woowee seel la lay wax. Ngóor soosu maanaam daa xonq waaye du liir.
Boo ko gisee nag, da nga koy teg ngaaka boo xam ne moom Amadou Sall mook bàyyee mayam dañoo mën a jaamu seen soxla. Da nga leen di gis di leen yërëm, ñuy layaam layaam di lewet lewet, ñoo raw malacon. Léegi blanchiment de capitaux ci Wally ne bi mu may fay président, doomu président nag liquide na. Foofu sax laay ñëwaale ci lay wi ko Abdou Karim Gueye di layal naan waaw, feek dindi wuñu caisse noire bi, lu la neex nga def. Boo jëlee man bu ma amoon caisse noire, bu ma mayee sama doom 4 milliards, bu jëndee lee nangam nangam, waroo ko def. Alors que déedéet, caisse noire kenn mayeloowu la ko. Dañ laa wax ne la nekkut lu ñuy contrôler le, comme ni nga xamee ne noonu lañ defee budget présidence, ne la budget ensemble noonu la budget nu mu tuddati ministère sangam sangam ak sangam. Cour des comptes mën a dem ne ministre bi ñu la joxee nangam ak nangam nangam nga ci def, lii ya am, lii ya am, lii ya am, amul ci caisse noire gi. Mais nekkul ne maanaam yow da nga koy may ku la neex. Mën nga koo may ku la neex de, waaye kooku bis bu ko dugalee banque, ñu xam ne li muy am par weer, comme tey nii rap beneen rapport scientifique bi Mouhamed Dieng, ñu xool ne warut a am lu ëpp 5 millions par weer, te li mu présenté ëpp na maanaam 100 millions par weer wala nangam. Loolu bu amee dañ lay wax ne la justifié, te boo nee dañ maa may, topp nga fële. Bu leen neexee ngeen dem ca Karim Wade ak baayam, amul dañ maa may, deniers publics amul loolu pour wax yu demee noonu. Léegi moom ci biir mu ne doomu président dafa liquide, ku liquide la nag, waaye mu wax ne mënoon na maa jël espèce, ma jël chèque. Lu tax? Xam nga foofu bu ñu demoon ba xam ne Amadou Sall blanchisseur d'argent la, yow da nga naqaree setal ci loolu, parce que dañu naan xamoon nga en l'avance ne kii mën naa bañ a jub. Léegi blanchiment de capitaux mu ngi mel ni yow ma ñëw jaay la sama téléphone bii, ne la damaa soxla sama téléphone bi, bi muy bees mi ngi jar 850 000, mu ma jënd ko 3 fan, ma ñëw ne la Moussa Bane damaa soxla xaalis, ñëw jaaye la ko. Man ma wax la ne damaa soxla xaalis, ne la sama téléphone la, jaaye la ko 300 000 francs. Yow boo xamee ne maa moom téléphone bi, léegi boo xamee ne maa moom téléphone bi, amul problème. Waaye bis bu wëree ne damaa sàcc téléphone bi, ne xaw ma ko woon, buñ nee la ñaata nga jënde, nga ne 300 000, maanaam receveur lañ lay jàppe. Kon Wally moo yor otoom fi ne nii di jaay. Doomu président liquide boobu ngay wax tey, suñ la jaayee, su ñëwee ne day jënd sa oto, ne la temps nga wax ko, mu génne xaalis boobu jox la, te fekk dafa def blanchiment d'argent. Te dañoo wax ci loi ne nul n'est censé ignorer la loi. Dañu wax ne kenn warut a umpale loi Sénégal yi. Moo tax man saa wolof xaritu juriste yi ma am yëpp ñoo la gën a sonn. Laajal cuun, dama koy woo bu mu waree am lu ma war a génn def wala nangam, moom Pape Amadou Mbaye wala keneen ak keneen, dama leen di solal, parce que yoonu Sénégal moo ne leen nul n'est censé ignorer la loi. Kon ki jaay xaalisu blanchiment d'argent, boo ko xamut garaawut. Loolu nag a tax ñu koy enquête, muy wane nga justifier ne bañ la ba ngay jënd oto bi xamoo ne xaalis bi blanchiment d'argent la. Parce que blanchiment d'argent, encore une fois Moussa, yow mën naa la koo defloo nga def ko sans nga xam ne maa ngi la koy defloo. Moo tax bi ndaw soosu doon wax ca coow lale Mouhamed Dieng Ngoné Saliou, ma ne ko na tëj gémmiñam te wu dem wuti avocat, parce que yow mën ngaa nekk ci biir ñu la koy defloo. Parce que dafa am ñetti étape yu am ci blanchiment d'argent. Dafa am bu njëkk bi ñu koy wax pré-lavage, mooy setal dawale maanaam crime bi ak xaalis ba mu jur. Parce que foo gisee blanchiment d'argent rek, dafa am lu ko jur wala dafa am yu ko jur, sàcc alal ju jeex wala hold up benn banque, parce que day am ay numéro wala nangam nangam, nga bëgg a ñëw setal ko, loolu la ñuy wax pré-lavage. Wala nga jaay drogue wala nga def faux billet ak yu demee noonu, loolu la ñuy wax blanchiment d'argent. Pré-lavage boobu nag boo ci nekkee pour soril ko crime bi, mais bu xasee ba sori, dafa am ñoo xam ne ci deuxième étape bi la ñuy duggee, muy ñi nga xam ne tey ñoom ñooy intervenir, mooy kaawu mbir mi nga xam ne moom la mbir mi ju mooy ku mel ni Wally Seck wala ku mel ni Abdou Karim Mbacké wala nangam nangam. Loolu nag tekkiwul ne mën nañ koo xam. Xam nga Ndeye Seynabou Ndiaye moo gën a garaawle cas, parce que moom dafa yoroon société Amadou Sall, rakkam la Amadou Sall di àndal, xuloo nañ ñoom bañ tas société ba. Ci niñ waxee moom ñu defaraat beneen société, won ko ne moom mooy administrateur, maanaam moom moo jiite société bi, ba pare defal procuration Amadou Sall mu mën di jël ay xaalis. Xam nga ndaw soosu, man loolu mu wax man na maa convaincre, mais ni mu ma convaincre man na ko convaincre enquête kat yi.
Ñu ngi ko téye, ñu ngi ko tegandi loxo. Bul fàtte tamit ne dañ leen a déglu woon. Wally Seck du tey dañ ko woowoon nañ ko, mais bi ñu ko dégloo kon bu procureur santaane na nañ leen def kii, nañ leen ah. Waaw, pas opposition bi bu njëkk, avant opposition bi bu yàggul.
Coow la nga doon dégg noonu, jotuñ ko déglu de.
Xam nga bi ñu.
Coolee ci bari woon.
Waaw, d'accord, mais nag procureur am na lu mu sàkku ci ñii.
Mooy mandat dépôt.
Waaw, nañ leen def mandat de dépôt. Léegi nag li tax defuñ leen mandat de dépôt, loolu day sàkku rek juge d'instruction bi moo am pour xool leen, déglu leen. Procureur moom day xool, moom bi mu xoolee ba pare daal ne nañ leen def man, parce que li ko CENTIF jox mooy tax mu wax ne nañ leen def mandat de dépôt. Léegi nag juge d'instruction mooy xool ndax Wally Seck aju na ñu def ko mandat de dépôt, waaw wala déet. En tout cas defuñ ko mandat de dépôt ba ni opposition bi am. Mais comme wax ne diwa moom xaalisam rek jox la, yow waroo xam, sa yoon nekkul ci xaalis foofu, déedéet, du demee noonu, da nga war a xool.
Yow d'accord ci lu.
Non, déet, loolu kay moom bi.
Di wax ne origine xaalis bi loolu. Wally yoonam nekku ci.
Non, yoonam dajee war a nekk. Wally sax wax na ne yoonam a ngi ci. Parce que moom soupçonné na ne lii mën naa bañ a doy waar, moom mu sàkku li pas liquidité mais chèque.
Ah, mais est-ce que nekkul prudence rek moo tax?
Waaw, prudence boobu tax sa xel tey xanaa doom président liquidité tut. Non, ma xam nga tey booy wax nii di leeral day dema dem ba.
Mais am na yenn somme aussi saa jël fay la ko nii billetage nii, mais loolu ça ne se fait pas aussi ah.
Waaw, ça ne se fait pas, mais xanaa xamoo blanchiment d'argent dana toll foo xam ne kooku virement lay gën a soxla, mooy bu xaalis bi maanaam bu jàggee ñaari état bi, prélevage ak beneen bi bi ngay distribuer ak yooyu, bu mujj ba. Boobu virement la gën a soxla sax, parce que day gën a wane ne xaalis bi set na. Léegi dugg na, mën nañ koo jaay wala nangam, parce que faux billet man tey bu la Macky Sall moom caisse noire. Léegi ma joxe la exemple. Macky Sall bëgg a sàcc ci caisse noire bi, xam nga loolu blanchiment d'argent mën naa am foofu. Léegi bu bëggee sàcc ci caisse noire bi, bu ëllëgee ñu mën a xam nangam, mu bëgg ci jox doomam temps, xam nga warul may wala nangam. Léegi jox na Amadou Sall 1 milliard. Amadou Sall bu dugalee 1 milliard bi, maanaam transaction douteuse mooy tege ci kaw banque bi. Banque bi dafa am obligation bu leerut ci moom mu woo CENTIF ne ko dama jot somme sàngam kat bu jógee ci diw, tey na sama xel. CENTIF boole ko ci maanaam dossier yi, moo tax mu am 928 dossiers, alors que 2023 te 2023 bi moo concerné bu ñoom coow lii Amadou Sall ak yooyu, mooy li xew 2022 ba fin 2022. Loolu noonu bu ko xasee def mooy def nañ ko ci tàmbali nag di enquête, wax Amadou Sall bu ñëwoon tey ñu ne ko xaalis bi noo def ba jot ci. Xam nga Wally Seck léegi moom dañoo soxla Amadou Sall. Wax naa la ne mbir mi Farba Ngom la. Gis naa benn waaye sax bàcc naan lu tax li ma wax sànq ci Wally Seck wala loolu waxuma ko ci Farba Ngom, alors que Farba Ngom avant ñu koy kii may nañ ko sax 15 jours ne ko demal nga préparé. Loolu sax question d'humanisme la ba tey. Bàcc maa ngi lay tontuwaale. État bi deful daray tappale wala jaay doole, yéen a bon rek di wax li ngeen di wax. Kon Farba Ngom bu mbir mi nekkee nii di garab te maître Boubacar Cissé am na lu mu la waxoon yow kii nu mu tuddati Bamba, maître Boubacar Cissé.
Farba daanoo ñu bëri nañ daanu.
Waaw kay. Dafa baax nag, Cissé la sant, xam nga moo tax Cissé yi ba boo ñuy def jàmm, parce que ñun bu ñu deful jàmm rek bokkuñoo ak ñi sant ay baan ak sant fëgg jaay yooyu nga xam ne ay kii xoolal.
Dossier bii bu ñu naree gëstu, bu ñu naree creuser, ñu bëree dinañ daanu fii, ñu bëre dëkk bi moom nañ fi daanu. Donc je pense que.
Gis nga léegi kon dossier Farba, li ñu Boubacar Cissé wax sama doom baay mooy garab gi. Garab gi nag ñaari wànqaas la amagoon, maanaam ñaari càq la am yu def nii. Ñaari càqi garab yooyu yi def nii, bii mooy Amadou Sall, bii mooy Tahirou Sarr. Xam naa nag bu Amadou Sall bi moo gën a sakkanle. Léegi càq boobu jóg daa ami wànqaas. Wànqaas yooyu mooy Wally Seck ak mooy Abdou Karim Mbacké, mooy Seynabou Ndiaye, mooy. Waaye wànqaas yooyu ñoom mën nañoo ami car-caraan, mën nañoo ami car car yooyu am car-caraan ami xob. Ni ma koy niirale mooy tey nag du caagane nag wànqaas bu ma ne la moo ci am, parce que Wally mën na cee dugg def lu leer naññi ba mu jeex, te fekk na maanaam lañ ko fayee dafa jàpp ne mbir la, parce que nit ñu ko waxee muy xaalis la soxla woon, liquide daar daar ak yu mel noonu. Waaye nag loolu teewul woon Wally mën a doon ku bokk ci blanchiment d'argent bi, waaye tekkiwut it nag bokk na ci. Léegi nag lay tax ne bokk ci Moom moo koy leeral. La mu leeral ci kanamu enquête kat de, ci la ñuy dem ba xool bonne foi am, wala xool li ñuy wax, dem ba mu mujj sax def li ñuy wax nu ñu koy waxee nan, waaye nu ñu koy waxee di lan, atténuante, maanaam ñu ne xew-xew yi ba muy am. Circonstance. Ñu ne xew-xew yi ba muy am, ay la ween, bu ñu xoolee li kii daal, moom dafa mel ne sàkku ko, waaye mbir mi daa dal ci kawam. Kon kooku même buñ ko ci waroon a tëjit, mën naa doon lu woyof.